Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Wa min kulli man lam yuhibbani min arrijaali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa zurriyataha min assaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhiisan lana min sharri si hasadin mah sharri famin wa sharri ayni yallaahu. Wa darri sihrin wa darri xalqi insihim mah jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yammi lissimali yaa rajaa yakuni. Baabal hidaayati miqlaaqal xawaayati mixtaaxa diraayati yaasal xalqi nil wasani. Lanabluwannakum li saabiriina ahasiba naasi li kaasibiina. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu alquran. Ki leen koy amalal di seen mbokk, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Bala ñoo dugg ci waxtaan yi, mbokk yi, di leen fàttali ne képp koo xam ne hémorroïde da la sonal, am nañ garabu hémorroïde yuy jaay, incha Allah ñoo ngi koy weccee 2000 francs, moo xam interne moo xam externe. Képp koo xam ne soxla na ko rek, incha Allah bu ñu woowee ci sunu numéro 76 513 86 27, incha Allah danañ fexe mu am ci bu soobee sunu borom, muy garabu hémorroïde yi am solo. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen tey ci sunu waxtaanu alxuraan ba tey ci àjjuma ju tedd ji, di leen ci ndokkeel bu baax. Xam naa ne tey moom guddee nañu lool, ne mën naa ne ndog mi ngi waaj a jot nii, mën naa ne. Mbokk yi, démb ñoo ngi doon waxtaan ci saar wu tedd wi di suratul buruj, demoon ba yegsi ci fukki aaya yu njëkk yi ñu waxtaanoon ci, tey ñu war a ñëw ci yeggale gi. Mbokk yi, nañ ko waxe woon démb, suratul buruj day wane kemtaani alquran, day wane kéemaani alquran ak màggug Yàlla sunu borom gu tedd gi subhaanahu wa taala, ak ndaw li nga xam ne alayhi salaatu wasalaam doon na ko ndaw. Mboolem la nga xam ne jiitu woon na fi ay siècle siècle, ay junni siècle, 3000 siècle wala lu ko ëpp ca gannaaw, lépp alquran ñëw di ñu ko nettali ba mu mel ne tey la xew. Loolu ci alquranul karim rek nga koy fekk, te suratul buruj da ciy indi lu baree baree bari. Moom suratul buruj nag doon loo xam ne lu mën a dolli tawxiid la ci jaam bi, waaye nag doonoon saar woo xam ne it saar wuy jàngale tawxiid la, ndaxte Màkka la wàcc, te Màkka mbooleem saar yi nga xam ne yépp wàcc nañ fa, mën naa ne yi ci ëpp dañ doon jàngale tawxiid ak naka la nit ki mën a fexe ba ak dundam ñoŋ. Nga xam ne moom suratul buruj kéemaane goo xam ne suñ boroom wane na ko ci asamaan si ak biddiw yi, ak maanaam xew-xew yi nga xam ne amoon na fi, ak jeexantal yi nga xam ne amoon na ci ñi nga xam ne dañoo gëmoon Yàlla doon ko jaamu, nga xam ne sax jaral na leen ñu tay la seen bakkan, ak ci ñi nga xam ne jaamu Yàlla da leen doon déranger, ba ku nekk ci seen biir di jaamu Yàlla da nga leen déranger, wala ñu jàpp ne loolu day màbb seen nguur, ba tax maanaam fuñ toll jéem a taxaw ngir faagaagal ñooñu noonu. Nga xam ne loolu lépp ay xew-xew la. Kon ña nga xam ne dañoo nekkoon di jaamu Yàlla dig na leen àjjana, waaye ña nga xam ne dañoo nekkoon di gunduxataal ñu doon jaamu Yàlla di leen mbugal mbugal yu tar, Yàlla tëkku leen fayee leen sawara. Kon loolu bokkoon na ci suñ bindu démb. Suñ bindu tey nag bokk na ci ba tey it neexal goo xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala mi ngi koy dig, muy neexal gu muy neexal ñi nga xam ne dañoo ne woon ci àdduna doon jëfu yiw, doonoon ay jullit. Waaye it Yàlla suñ boroom di fàttali ne moom boroom maanaam pay gu tar la. Waaye Yàlla sun boroom it di wane ne moom mooy def lu ko soob. Waaye Yàlla sun boroom di nettali mboolem na ñooñu nga xam ne jaaroon nañ fi, doonoon ay xarekat, doonoon ay xarekat ñoo xam ne dañ daan xare ci yoonu Yàlla, ak ñi nga xam ne it dañ doon xare te seen xare yooyu noonu kat ci seen bakkan dong lañ ko tegoon, ku mel ne Firawna ak Samoot, mel ne Firawna ak niti Samoot ya, mu doon loo xam ne moom day teg na leen mbugal yu métti, moo tax mu doon lu mat a bàyyi xel. Waaw, kon liñ ci mën a dégg bëri na, ak yéefar yi nga xam ne jamononte woon nañu ak yonent bi, waaye xam ne yonent bi lii mu indi sax dëgg la, ñu féeteerlu wan ko gannaaw. Loolu lépp dana feeñ ci sunu bindu tey. Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Inna allazina amanu wa hamilu salihaati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidin, astaghfirullah, min tahtiha al-anhaaru zaalika fawzul kabiir. Inna batsa rabbika la shadiid, innahu huwa yubdi'u wa yu'iid, wa huwa al-ghafuurul waduud, sul arsil majiid, fa'aalun limaa yuriid. Hal ataaka hadiisul junuud Fir'awna wa Samuud, bal lillazina kafaru fi takziib, wallaahu min waraa'ihim muhiit, bal huwa qur'aanun majiid fi lawhin mahfuus. Allahu akbar. Mbokk yi, suñ déggee aay yu tedd yu màgg yooyu, dinañ xam ne alxuraan rek ay dëgg, te alxuraan mooy dëgg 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 ndàmb, te alxuraan mooy téere bi nga xam ne ku ne war na def yitte ngir jéem koo peeg. Boo ko mënta peegin, nga góorgóorlu ci am loo ca peeg. Moom téere borom bu màgg bu tedd boobu daal moo ngoog rek, doon téere boo xam ne du dañ di doon keemaan, du dañ di doon kawteef ba keroog suñu borom di taxañ dëndam bu tedd bi. Moom nag, ginnaaw ba ñu tuddee Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ca gën gaa rafetanu tuddin, ci yërmandeem yu yaatu ya ak ci yërmandeem ja nga xam ne da koo xaroo ca ña nga xam ne ñoo saxoon ca di ko jaamu gannaaw ba ñu musloo ci seytaane. Kon moom Yàlla sunu borom ba tey muy fàttali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax moom yonente bi, Yàlla sunu borom ñu ngi koy fàttali ne ko ña nga xam ne dañoo gëmoon ca àdduna, doon jëf jëf ju baax, doon jëf jëf ju baax, ñooña day seen jëf jooju ñu doon jëf niilut, ñeel na leen de ay ajjana, ajjana yoo xam ne day daw ca suufam am yol, mu doon ay dex di daw ca gën gaa rafetanu dawin, di daw ca suuf. Kasaalika day moom Yàlla moomu day nga xam ne moom day digal na leen ñu doon jëf jëfu yiw, waaye yemuñu ci seen jëf jooju nag, Yàlla la mu leen ñeel tam faye leen ko mooy ajjana yoo xam ne day ajjana yu kawe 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 la, ajjana yu kawe la. Yàlla nag ne kon loolu mooy texe nag gu réy ga, loolu mooy texe gu réy ga, maanaam wala nga ne texe gu màgg gaa màgg daal mooy loolu. Ñi nga xam ne day dañ doon jaamu Yàlla, doon ñu ko gëm, waaye di jëf jëfu yiw, waaye seen jëf jooju ñu koy sellal seen kemtulaayal settan, seen kemtulaayal settantal, loola nag moo leen ñeel ñoom day mu doon àjjana yoo xam ne daal dex yi dañuy daw ci suuf. Kon nag kasaalika nañ bàyyi xel ne kon Yàlla day mooy leen di fay, te loolu nag mooy texe gu màgg gu rëy ga. Moo tax Yàlla sunu borom teg ci ne ko kon yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ne sa fay borom day lu tara tara tar la, sa fay borom lu tar la. Ka jëf aw yiw bu ko Yàlla fayee rek mu rus, waaye ka jëfu safaanit bu ko Yàlla fayee rek mu xam ne day Yàlla ku taru mbugal la. Moo tax mu ne ko kon na nga leen xamal sa borom nag boromuk fay la, te boromuk fay gu tara tar la. Moo tax mu ne ko kon day yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ne moom Yàlla sunu borom moom mooy ki bind mbindeef yi, waaye mooy ki leen di dekkalaat. Moom Yàlla day moo sos, wala nga ne moo bind, wala nga ne moo amal ñi nga xam ne mooy mbindeef yi, waaye moom Yàlla day moom mooy ki leen di dekkalaat. Kon nga xam ne li nga ciy dégg ne mooy amul benn jaam boo xam ne war ngaa mën a rey sa moroomam jaam lu dul ci ndigalul Yàlla sunu borom. Kon képp koo xam ne rey nga jaam te defoo ko ci ndigalal Yàlla, na nga xam ne kon yow sa pay moom mooy sawara. Moo tax kon Yàlla mi sos rek wala Yàlla mi bind rek moom moo yeyoo rey, moo yeyoo dekkal. Waaye koo xam ne yow mënoo sos, mënoo bind, amaloo ba noppi bëgg a faat te ëllëg mënoo dekkal, kooku kon képp koo xam ne yaa ngi koy def rek mel na tooñkat yi jiitu woon, muy buur yooye nga xam ne dañuy rey ci nu mu leen neexee te ragaluñ ci Yàlla, di xool ñi nga xam ne Yàlla reylu wu ko ñu leen di rey. Moo tax daal képp koo xam ne yaa ngi jëf-jëf yooye day, na nga xam ne ëllëg boo dajeek sa borom day ba taxaw ci kanamam ba mu dekkalaat la, da nga am gàcce gu rëy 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 rëy. Moo tax day mu ne kon nañ xam ne Yàlla day mooy ki sos, mooy ki bind, te moom de mooy kiy dekkalaat ëllëg jaamam yépp buñ taxawee ci bis penc ba. Kon nag mu ne moom Yàlla moomu nag Yow yonent bi, xamal leen na leen moom Yàlla kat mooy soppe bi, waaye moom Yàlla nag mooy ki nga xam ne mooy jéggalaa kon bi, te moom Yàlla moom mooy soppe bi. Kon yow jaam bi, bul jëfub safaan, jëfub safaan ba safaan bi bëri ba nga jàpp ne rek Yàlla doonut ku lay jéggal. Ah kay, Yàlla mooy jéggalaa kon bi. Te Yàlla moomu nag bu gisee ne yow toroxlu nga ci kanamam, xam ne moom dong moo la mën a jéggal, nga rot ci kanamam, wàcce sa bopp, tuub tuub gu sell, Yàlla dana la jéggal, waaye sax da ngay mujj far bokk ca soppeem ya. Ndax loolu bari na ñoo xam ne defoon nañ loo xam ne daanu Yàlla fekkoon na leen ci, waaye dañoo mujj doon soppeem Yàlla. Waaye nag na nga leen xamal ne kon amul kenn koo xam ne séq naa ak moom nguur gi lu dul rek koo xam ne Yàlla moo ko ci jox ndigal. Yow yonent bi, comme ni la Yàlla tànne def la nga doon xayrul alamin, loolu nañ ko bàyyi xel ne kon Yàlla moom mooy kii yeyoo jéggale, ndaxte mooy jëlit koo xam ne jéggal na ko, mujj koo def sax mu dem ba mujj doonum soppe. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye bu ca yem de, nee leen Yàlla nag mooy boroom aras. Yàlla seen boroom nag moom mooy boroom aras, wala nga ne mooy boroom gàngunaay gi, wala nga ne mooy boroom siège bu kawe ba nga xam ne kenn moomewu ko, kenn jotewu fa ku doon moom Yàlla suñu boroom. Loolu nag mooy li mu waxoon fii sittatin ayaamin summa stawa alal arsi, mu yemoo ca arasam ja, ginnaaw ba mu defee lépp ci juróom benn ba ko juróom ñaare mu yemoo ca arasam sa, ca arasam ja. Wala sax nga ne wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal ardi wala ya'uuduhu hifzuhumaa. Kon nga gis ne arasam moom moo fa ne te moo koy wattul boppam, kenn wattulu ko ko ku dul na moom Yàlla sunu borom moo koy wattul boppam. Mu ne kon nag na nga xam ne nag moom Yàlla moomu moo di borom gàngonaay ga, mooy borom gàngunaay ga, maanaam mooy borom aras, borom gàngunaay gu mag ga nga xam ne nag moom mooy gu mag gaa mag a mag nag ga nga xam ne nag moom dara farewu ko kaw, moom sunu borom subhaanahu wa taala. Mu ne ko kon na nga leen xamal ne moom Yàlla moomu mooy buur bi, mooy jéggalaa kon bi, mooy mën a jël koo xam ne sawara yayoon na ko, mu def ko mu doon nituk àjjana, dem ba mujj gi sax mu doon ab soppe. Mu ne ko yem mu ci de, waaye na nga leen xamal ne moom Yàlla moomu nag lu mu namm rek da koy daal di def. Lu mu namm rek da koy daal di def, amul dara loo xam ne namm na ko rek te du am nam ko bëgg. Lu mu namm rek da koy daal di def. Ca innama amruhu izaa araada shay'an an yaqula lahu kun, kun rek lay wax, fa yakun, mu nekk. Moom Yàlla lu mu namm rek da koy daal di def ca na mu ko nammee. Moo tax mu ne kon ma ndax kon waxtaanu xarekat ya dikkal na la, ma ndax kon waxtaanu xarekat ya dikkal na la, muy ay xibaar yoo xam ne war nañ ko indil ko, indil nañ ko ko. Loolu nag man nga ne boo xoolee ca Badar, muy xare Badar, yonent bi dafa yónnee woon ñoo xam ne ñooy def agent secret wala ñu ne espionnage, waaye doon ñoo xam ne dañuy dem ngir indil ko ay xibaar yu wér. Ñooñu dem gëstul ko ay xibaar, ñëw xibaar ko ko, comme ni ngeen gis ci réew yi nii. Ngay gis bu ngeen déggee état yi léeg-léeg ñuy wax naan comme finance secret yooyu ñuy wax, nga xam ne bu dee benn état am na nit ñoo xam ne dañ koy toogal cim réew ngir bëgg ko faa xamal dara, ngir bëgg lu mu bëgg ñu xamal ko fa, mu mën a def li ñuy wax genre caisse noire wala benn budget boo xam ne caisse secret lay doon, ñu mën di ci dindi di fay ñooña loo xam ne duñ bëgg kenn xam ko, loolu doon secret d'état, mu doon yu am am solo. Nga xam ne kon loolu yàgg na, loolu kon yàgg na. Wala nga beneen ba ca tegu it, bu la neexee nga ñëw ci sens bi ne comme ni xarekat yu njëkk yi daan def, buñ fekkee benn dëkk, donte ne xam nañ ne dëkk ba la fa nekk matul 1000 nit, waaye danañ mobiliser 100 000 nit ngir tiital leen, ngir tiital ko ñooña, dikk leen xibaar. Nga xam ne buñ jotee dégg dara ci xibaar yi rek, wala poussière bi nga xam ne moo ànd ak ñoom, poussière bi bala ñoo yegsi ca dëkk ba, poussière bi bala ñoo jógee, buñ jógee dëkk bañ jëm rek, daanaka lu mat kilomètre poussière ba dana yegsi ci dëkk ba bañ mën a tiit ne kii de kon mbooloo mi mu àndal kenn xamul nu mu toll. Bu ko defee ñoom dañu seen xol tiitaange danañ ci daa gaaw a dugg, ba tax sax ñoom dañuy mujjee far daal di sàqi. Kon loolu lépp danga ko ci daal di déggee. Kon daal alxuraan daal mooy dëgg, te alxuraan mooy téere bi nga xam ne képp ku ko jël def ko tung di ko tungloo, doo daanu ci kàmm mukk, te lépp loo dugg rek mën nga caa am ndam. Moo tax na ci jullit ñi gën a jox yitte, gën a joxaat yitte alxuraan, te di ko gën a jàng, di ko gën a settantal, ndax ñu mën ci jariñu. Ndax dalay wan ña fi jaaroon, fañ jaaroon ba gañe, ak fa ñu jaaroon ba am defet, ak ña nga xam ne nag ñoom fañ jaaroon ba texee di, ak ña nga xam ne fañ jaaroon ba texee. Loolu lépp alxuraan dala koy indil. Waaw, ndax borom xam-xam ne dañuy wax ne àdduna moom comme ndox ak ndox rek, mi ngi mel ne yow mu tànk koppum ndox, tànk kopp ndox fee, boo jëlee kopp ndox bi sot fee, mënatoo leen a xàjjale, mënoo leen a ràññetle.
Kon noonu la xewoon démb daanaka rek mooy répété wu ba tey. Mu ne loola nag mooy comme ñu mel ne Firawna ak niti Samud yi nga xam ne buñ daan takkub xare dañuy ànd ak mbaboor. Loolu rek ngeen koy gis ci diggante Moussa ak Firawna. Bi Firawna di dabi ji Moussa, li mu takk ci xare takku ko ci mbooloo ànd ak ñoom, kenn mënu laa wax nu mu toll, ngir rek tiital Moussa, tiital ñooñu Moussa, ngir buñ leen gisee mën ak doye, mën a am ak doyadi, ak buñ romb kun romb nga tiit ci ñoom ne yii diw de bi mu fi rombee ay li mu ànd ak ci mbooloo, kooku de képp ku leen suuru rek da ngay xaru. Su ko defee ñi nga xam ne ci moomeelam lañ nekkoon dañuy gën a ragal, gën a am xëyba ci moom, gën a ragal ne yii kii de comme que kii ba tey mi ngi gën di am kàttan, ku jéem ci moom dara rek boo xefee dana la def nangam. Yooyu yëpp ay affaire nappaate la woon yoo xam ne ci plan de guerre yi la bokkoon. Mooy comme tey jii nii ni ngeen di gis comme ku mel ne Amérique ni muy doxee nii, su jëlee Eisenhower boobu noonu, botom boobu noonu teg ci avion yu bëree bëree bëri, jekk-jekk mel ne luy def patrouille ci géej gi, dox nii dem dikk dikk di ci nappe pour koo gis ne yii kii de ku ko song moom da ngay xaru. Fekk na nappe rek lañ ci jublu, nappe rek lañ ci jublu. Ndaxte ku mel ne Israël daan woddaw làmmiñ, Israël daan sama char de combat yi kii, sama léopard yi nii, sama Allemagne jaar fii, kenn ku ne di tagg am ay matériel am. Israël di garaaw garaaw naan technologie maa ci raw, maa ci fawxa, naan man sama territoire weñ sax bu ci naawee rek, weñ rek bu ci naawee, buñ naawee sax dama koy détecté. Waa Hamas, Sarayal Quds, ñoom ñëpp àndandoo dugg fa, rajaxe réew ma, jàpp fa ay prisonniers yóbbu leen. Ba tey ji ne leen da ngeen ñuy may sun indépendance wala boog li ngeen bëgg ñun duñ ci mën a ànd ak yéen. Ba tey ñu doon wax ne ñii kat ay terroriste lañ, tey ji ñu ngi dem ba toog ak ñoom ci taabal yi di waxtaan ak ñoom ngir négociation. Amérique mi doon ngand ngand lu di fëgg dëndam doon wax naan fii la xar yi jaar, ñii terroriste lañ nangam, tey ji yabal na ay moom Amérique moomu dem na ba Xatar organiser fa ndaje moo xam ne dañuy toog rek ngir mën a négocier ak waa Hamas ngir nuñ fexe ba jeexal guerre bi, ba tax waa Israël di ci mer ak yooyu yëpp. Kon nga xam ne loolu lépp soo yëraatee alxuraan da ngay gis ne suñu borom nettali woon nañu ko. Kon ab jullit bu tënk ko ci alxuraan rek di ko bàyyi xel, lu mu dugg rek da cee daal di am ndam. Mooy kon ñooña nga xam ne mooy Firxawna ak niti Samud ya, mooy Firxawna ak niti Samud ya, mu doon loo xam ne kenn ku ci nekk rek war nga cee jël compte di ci xool. Waaye ba tey mu ne ko wala sax yow yonent bi nga bàyyi xel kon yéefar yi nga xam ne ñoom nettali nga leen li xewoon lépp te xam nañ ko, ñoom nag dañuy mujj di weddi naan lii amut, lii demewut nii, da koo waxe nii waaye demewut nii, nee la demee woon. Ànd ci nag ñi nga xam ne ñooy yahud yi nga xam ne dañoo nekkoon ci muy Banu Nadir, Banu Qaynuqa ak mboolem ñi waroon ñooñu nga xam ne mooy Medina, doonoon ay yahud yoo xam ne daal yàq rek moo leen taxoon a jóg, yàq rek ngir yàqal yonente bi. Pexe mu ne fexe nañ ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ànd koog yéefar yi. Ba loolu sax bokk na ci ba moo indi woon xare bu rëy boobu nga xam ne keroog ca la Salmaan defe woon waxam, defe woon plan bu rëy boobu noonu, ba tax yonente bi ne moom daal bokk na ci ahlul bayt. Allahu akbar. Xool leen boobu cër, mooy xareb Xandaq. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne sooy jàng alxuraan rek day daal di taxawaat ci sa kanam. Moo tax mu ne ko nag ñoom yéefar yooyu dañoo nekk di weddi te xamuñ ne yàlla mi ngi leen peeg, yàlla mi ngi leen di gis, xam na leen, peeg leen, xam seen yéene, xam seeni taxawaay, te mi ngi ne leen màkk, peeg leen, maanaam ci wet gu nekk nag yàlla mi ngi leen peeg te da leen a fare ci wet yépp, xam seeni yéene, xam seeni taxawaay, xam li ñuy programme lépp di ko jéem. Yàlla seen borom day xam na ko, waaye da leen xaare bis rek. Allahu akbar. Mu ne ko kon yow Muhammad, li wér a wér, li wér te wér mooy na nga xam ne kon alxuraan lu mag la, ndax alxuraan ji luñ la ko jéem a sabantalal di weddeeg di jéem a doye daal alxuraan, na nga xam ne moom alxuraan lu mag la, lu rëy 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 rëy, loo xam ne képp ku xam màgg ko alxuraan da nga xam ne alxuraan yemut ak dara. Te loolu rek lii da koy firndeel, da koy firndeel. Pexe mun pexe ba jàpp ne ñoo ci ne, alxuraan ñëw tas pexe ma, weer leen bañ na tot. Allahu akbar. Moo tax mu ne ko na nga xam ne alxuraan lu màgg la, lu tedd la, lu kawe la. Te alxuraan nag mooy la yàlla yaxanal ci àlliwoo jooja, muy àlliwooy lawhul mahfuus, ca la ko yàlla sunu borom yaxanal, wattu ko fa, te dara mënu koo bët, dara mënu caa dugal lu ca bokkut, dara mënu caa génn lu ca bokk, moom alxuraan.
Te yow Yàlla suñu borom xamal ko ne ko nag nun noo koy wattu. Waaw, te ñoo ko ñoŋal ca lawhul mahfuus, nga xam ne fa la koy tuxale di ko indi di ko def ci dënd góor Yàlla yi. Moo tax alxuraan mooy téere bu mag, mooy téere boo xam ne képp ku ci jàpp, képp ku koy tegtaloo doo réer ci dara. Ndax lépp lu xewoon ba keroog ba sunu borom, lu jiitu sunu borom di tën dënd bi, dënd bi ba jamono bii ñu fi dund, ba ci kii mujj dund ëllëg, ba ci lay xew lay xew ëllëg yamal xiyam, ba ca lay xew ca àjjana, ba ca lay xew ca sawara, lépp lépp alxuraan nettali nañu ko. Kon nag liñ ci mën a jàng te bëri na lool. Kon nañ bàyyi xel ne gëm dafa war a dëggu, dafa war a ànd ak pratiquer, ànd ak sellal, ànd ak bàyyi xel sa boroom saa su ne, ndaxte àjjana nga bëgg, àjjana nag yombut. Moo tax faaw ngay dimbali ko ak muñ ci gëm gu dëggu ko nga xam ne moo nekk ci yow, ngir nga mën a am payu Yàlla, mën a am ci àjjana yooyu nga xam ne dex ya dañuy daw ci suufam, mu doon àjjana yoo xam ne mooy texe gu màgg. Waaye ko it jaam bi war naa bàyyi xel ci digganteem ak boroomam, ci ne bu mu topp saytaane mukk ba mu tax mu juyoog nit ci wax, ba tax mu fexeel ko ngir bëgg koo rey wala mu bëgg koo sànk. Ku ko def bis dana ñëw danga ko rëccu, da nga xam ne daray àdduna jëru ko woon, ndax àdduna day luy jeex la, te ëllëg yamal xiyaamatul akbar lu sax la, luy des la. Te kenn ku ci ne bul def bàkkaar mukk ba tax nga bëgg a démissionné wala nga bëgg a wane ginnaaw. Bàkkaar boo mën a def, donte ne dafa toll ne du si géej gi, na nga gaaw dabaatal, daw delluwaat ci sa borom, jéggalu ko, te xam ne Yàlla de ab jéggalaa kon la. Te xam ne de nit def nay bàkkaar ba dara desut, nit rey na 90 bakkan, di wut fu mu tuubee, dem ci borom xam-xam ne ko dama de damaa rey lu mat 90 bakkan, bëgg fu ma tuubee, bëgg ku ma tuubal. Mu ne ko yow li nga def kenn du la jéggal, ba boo nga jóge fii, mu rey ko boole ko ca. Dem ci beneen borom xam-xam ne ko man de damaa rey lu mat 90 bakkan ak 99. Waaw, 90 bakkan ak juróom-ñeent, ma bëgg fu ma tuubee. Mu ne ko ah yow de Yàlla du la jéggal, mu rey ko mu doon 100. Mu dem ci beneen borom xam-xam ne ko damaa rey 100 bakkan yoo xam ne ay wàlli woo ngi ca, ay nit Yàllaa nga ca, ay ñëpp nga ca, ma bëgg nag nga digal ma fu ma mën a tuube. Mu ne ko ah Yàlla de borom yërmande la te borom kii la, waaye nag bul xaru, bul waru mukk ci njëggal ak Yàlla sunu borom. Ne ko daal li ma lay digal mooy dënd bii nga xam ne muy dëkk bii wala réew mii nga xam ne fi nga ko defee, na nga ko génn dem ci réew sàngam. Soo fa demee daal nga sax fa di fa jaamu Yàlla, tuub te di ko jéggalu, Yàlla dana la jéggal. Mu ne ko yow mii yaay borom xam-xam. Daal di bàyyi ko foofu. Ni ma la mën a misaal, mi ngi mel ne koo ne woon da ngay jugee Thiès ñëw Jurbel. Bi nga jugee Thiès ñëw ba diggante waa jëm Touba, nga ñëw ba jub Jurbel, faatu ci diggante bi. Léegi nag bu boobaa lan mooy kii ga? Ñu ne ko léegi nag nan la ñuy taxawee? Ñu daal di natt nag mètre ya, gis ne fi mu jëm si woon pour tuub la gën a jege. Ci sebre yu néew Yàlla sunu borom mujjee koo jéggal. Moo tax njéggal ci loxol Yàlla sunu borom la nekk. Yàlla mooy aji jéggal ji, te Yàlla mooy fekk koo xam ne dafa doonoon ab noon, mu mujjee koo defub soppe, mu jéggal ko, mujjee koo defub soppe. Loolu lépp day feeñ ci saar wi. Kon nañu góorgóorlu, nanu góorgóorlu te jox Yàlla sunu bopp, te bàyyi Yàlla xel sunu bopp. Suñ ko defee fu ñu bëgg a yegg danañ fa yegg. Te gën a góorgóorlu ci téereb Yàlla bi, te xam ne alxuraan day ndàmm la loo xam ne képp ku ci sax téye ko te boole woo ko lenn, lépp teraangay àdduna Yàlla sunu borom dëxëñ na ko ci. Xam naa buñ ko toppee sax dana gën a gudd, waaye lu ci jub ñu sant ko Yàlla sunu borom, lu ci dëgg ngeen jéggal nu ko. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baax a wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli aalimin hafa. Di leen fàttali it incha allah képp koo xam ne daal yitte woo nga garabu hémorroïde, incha allah boo ñu jokkee ci sunu numéro 76 513 86 27, am nañ ci yuñ ciy jaay, di ko jaay benn bu ci ne 2000. Ku ko yitte woo rek incha allah soo ñu contacter danañ fexe nga jot ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.